Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Ñu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, man Abdoulaye Diagne Touba Darou Khoudoss su may nuyoo. Mel ne sëñ Moussa bi damay laaj bor bis bi. Bis bi da génnul ndigalul suñu borom, jaar ko ci moom mii, jaar sëñ Cheikh sëñ Saliou mi nga xam ne bis bi moo tax sëñ Cheikh di ko woote. Yàgg na ko def nag, at yàgg mu di ko def, tey jii nag da ca raw, ndax sëñ Saliou ku ko xam xam sëñ Cheikh Waalo, boo ko wutalee bis def la ko war, ndax sëñ Cheikh ak sëñ Saliou dañoo taxaw ba da nekkoon benn ci fànn yëpp. Mu mel ne barab bii mu nekk def bis bi tey, tax sëñ fonk ko mooy sëñ moo ko joxal boppam, muy kër yii sëñ Cheikh moo ko tànnal boppam ne ko fii laa la jox. Moo tax bis bi bu dikkatee sëñ bi dana wax mbooleem lu aju ci moom te dégg ko, du ko communiquer rek moom, waaye képp amul dégg ko ci moom rek loo jàpp danga ko bàyyi te fekk si bis bi. Bis bi nag bisum ngëneel la, ndax bis boo xam ne jëm sëñ Saliou dañ koy màggal te sëñ Saliou nekkul xut bu samaani jamono, kon bisum lay boo xam ne képp ku ci ñëw di ci taata loo ci taatan su moom mën na caa fekk. Moo sabab nun ñëpp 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 lépp looy jàpp na nga ko bàyyi dikk teew si bés bi. Kon nag noo ngi tàllal sa loxo bis bi bu dikkatee ak fu waay mën a nekk te dégg ko ak noo ko mën a déggee, loo jàpp na nga ko bàyyi te ñëw ci bis bi, te xam ne bis bi ñor na sëñ bi lool. Ginnaaw ñor na ko nag, sëñ bi lu ko ñor la ñor na. Kon nag ci foofu laay tàmbalee samay wax di ko yemale foofu, ndax wax dëgg yàlla dama sori ci yëf yi, ndax bis bi man fukki fan yëpp ci kër gi maa ngi fi nekk lijjanti lépp lu aju ci kër gi moom fekk naa li ko doxal. Kon nag nun dong yi xam ne loo aju kanam sëñ bi, li ma wax léegi rek, loo jàppoon daal bu bis bi dikkee na nga ko bàyyi te taxaw sëñ bi ci bisam bii, ndax ñor na ko lool nag, ñor na ko lool, ndax ndé ndigal la joxoon ñor na ko lool. Kon nag maa ngi taxaw foofu di sant di gërëm, di ñaan sunu moom yàgg fi suñu saal moo lool, wéral ko lool, nekk ci gannaaw lépp lu yéene ci liggéey bis bi, liggéey ko ci maamam, liggéey Sëñ Tuubaa, def ko lu mu gën a te ànd ko sama barakaatu. Yàlla suñu dénk kër gi di Darou Tanzil nga yor ko booba ak léegi, day mel ne da nga am dara loo xam ci lu sabab bis bi. Ñaar bi yow la seen dénk njàng mi nga xam ne moo nekk école yi ci gannaaw, lépp loo ci mën a leeral te ji nga leeral na ko.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Kon ñu ngi nuyoo di fay nuyoo yi Baye Abdoulaye Diagne, di siyaare bu baax a baax borom barab bi di Sëriñ Seex Waalo, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala gën a yokk aw fanam, yokk ak wéram, yokk ak manam, balim naa la liggéeyal Seexul Xadiim mu yeggale ko ci jàmm. Mel ni laaj nga laaj bu am solo ci lu jëm ci Daaru Tanzil ak màggal gi nga xam ni moom la fi sëriñ bi di defal maamam Cheikh Saliou Mbacké, muy bis boo xam ne da koo taxawal ngir fàttaliku ci sëriñ Saliou, ngir xam ne fi nga xam ni fi la ko féete woon ci wàllu diine jeeg lépp rek. Bis bi nag yaakaar naa ni nga ko waxee, ni nga ko laajee, yaa ma gën a xam, taxawal nañ ko fi bu yàgg yàgg. Defe naa 10 at yi war naa topp, muy daanaka ba fi sëriñ Saliou Mbacké di door a jógee rek ci lañ ko fi taxawale woon di ko màggal fii. Jamono njëkk yee ñu ngi ko daa def, defe naa gannaaw tabaski, suñu tabaskee àjjuma ji ci njëkk, daa mel ni moom la ko sëriñ bi daa jàpp. Biñ demee ba ay jamono nag lañ ko indi ci bis bi nga xam ne ci la ci Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu gane woon jamono, muy 14 fan ci diggu tabaski. Booba it buñ ko fi indeeg léegi lee mu am ay at. Booba léegi rek noonu ñu rek la ko sëriñ bi di màggale. Seex Xaadim radiyallahu anhu doon wax tansimoo bi sunnati, maanaam màggal ko ci sunna. Bu ne màggal ci sunna nag mooy ci yoon wi nga xam ni moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon, te mooy ñëw comme ni ñu koy taxawee bu ñu xëyee wàccee kaamil, Jàng xasida yi Sayxul Xadiim yi radiyallaahu anhu yi nga xam ne lépp ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci la jëm. Kon noonu lañ ko fi yendoo suñu xëyee ba ngoon, ak yeneen yi nga xam ni moom lañ ciy boole muy bernde yi nga xam ni moom it lu nu miin ci màggal yëpp la. Ndax yaakaar naa màggal gu mag rek ba ko sëriñ bi sa digle, lam ci waxoon ñett yi la lam ci digle woon, muy sant, bernde, jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla mënut a ñàkk cib jaam, ndax mooy tax sunu Borom subhaanahu wa taala bind ñu. Ni nga ko xam, bind ñu nit ak jinne lu duñuy jaamu ñu. Jaamu gi it, jaam bu ci nekk dafa am xéewal yoo xam ni moom la ko sunu Borom subhaanahu wa taala defal, yoo xam ni daf ko ci war a sant. Maanaam doomu aadama, sunu Borom subhaanahu wa taala dafa def ci moom loo xam ni barab bu mën a nekk ak jamono yu mën a toll ak tolluwaay lu mën a mel rek, moom war nay sant sunu Borom subhaanahu wa taala. Kon loolu ay martaba la yoo xam ni saa su ne rek jaamu bi war na koy bàyyi xel, ndax sant it dafa bokk ci martaba yi gën a màgg. La ko Sayxul Xadim waxe woon: yaa rabbi in ahtaytani fa sukkuru wa in manaxta faridan wa sabru. Yow suñ Borom, saa soo ma joxee maa ngi lay sant, soo ma xañee nag ma la gërëm la te muñ. Gërëm la mooy nee la jërëjëf. Kon noonu la ko Sayxul Xadim waxe woon. Kon jaam bi jamono yu mën a nekk rek ak barab bu mën a toll rek, sant dafa bokk ci ay mbiram. Moo amaat ponk bu am solo nag boo xam ne moom lañ ci taxawee, muy bernde. Bernde mooy taxawu nit ñi ñu lekk naan. Loolu yi yaakaar naa joxe aw ñam moom it xam na ni nga xam ne ni la ko lislaam fonke, rawatina fi nga xam ne fi la toll ci yoonu murid wi. Ndax Sayxul Xadim doxoon na ko: ama tasadduqu mahal infaaxi fa jamaxal xayraati bi tifaaxi. Saraxe ak dundale ci yoonu Yàlla, mboolem yiw yëpp foofu la dëppoo, foofu la daje. Daal ne lii nag ñëpp ñoo ci dëppoo. Yaakaar naa bu ñu demee ba sëriñ bi di wax naan wala xumatan wala xumatan tasudu batnal jaayi afdalu min binaa alfi jaami yi, benn tibbum ñang boo xam ne jël nga ko jox ko ku xiif rek moo gën tabax junniy jumaa. Kon dañuy xam ne dundale ci yoonu Yàlla loolu yi lu am am solo la. Loolu yi suñ ko waxee dañuy xool tabax jenn jumaa, nan la darajaam toll, nan la martabaam toll, bala ngay yegg ci 100, bala ngay yegg ci 1000. Kon day mel ni suñu Borom subhaanahu wa taala, yonente bi waxoon na, Yàlla nee na ku ko tabaxal ab néeg ci àdduna mu tabaxal la kër ci aljana, te mooy ku ko tabaxal jenn jàkk. Kon yaakaar naa ku tabax junniy jumaa da ngay am junniy kër ca aljana, te këri aljana yi mënee su koo misaal. Ñun ne loolu li muy rëy rëy rëy, boo joxee benn tibbum ñam mu ëpp doole loolu, ndax afdal la wax, moo gën, moo gën. Kon mën na ko gënee lu bare lu baree baree bari. Kon daal ñett yi daanaka mooy li nga xam ni moom la ñuy taxawee ci bis bi. Ñi di ko defal nag ku ko mat a defal di Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu, nga xam ni yaakaar naa ba mu ganee jamono gis nañ bay ya nga xam ni Cheikh Mouhamadou Amine Diop defoon na ko, di ko ca ndokkeel, di ko ca ñaanal. Serigne Moussa Kay am na lu mu ci waxoon loo xam ni day mel noonu la demee. Mboolem dooni saalihin ci sowu jant mbaa faneen, Yàlla na saalihu di seen jant bu tiim waa xarnu bi. Yaakaar naa ni Sëñ Saliou ay nekkoon na fi jantub jamono, nga xam ne tiim jamono, nga xam ne ñëpp xam nañ ko, te ba léegi it yaakaar naa aw turam tuutu fay. Kon it bu ñuy taxawal bis bi, ku ko lu ko mat a def la. Te sëriñ bi nii it muy sëriñ Cheikh mi nga xam ne moo koy taxawee, jékki-jékkiwul rek taxawe ko, mooy def ci am ndigalal ay kilifaam, mooy ñi nga xam ne ñooy njabootu sëriñ Saliou gi. Waaw, ndax saa su nekk dana fi gis ñenn ci njabootam, ku ñëw tamit da nga yónnee. Kon ñooñu la ko àndal di ko taxawee. Ñu ngi ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu gën koo man sëriñ Saliou mi nga xam ni moom la koy defal, mu wuyu ko ci, gën ko cee jàppale bu baax, gën a guddal aw fanam. Kon bu dee ci lu jëm ci wàllu bis bi, loolu lañ ci doon tënk.
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim, li nga wax de neex na dégg lool, waaye am tuuti la may laaj, ndax da mel ne ginnaaw bi sëñ bi dénkee fii njàng mi nga xam mooy école yi nekk fii, sëñ bi da ko teg si loxo. Njàng moom nu mu demee noonu, daa mel ne gars yi moom am da mel ne am na si am na ay lijaas, ndax man gis naa sama doom fii départ te daa am na licence en anglais, te ci yaa ko dalal.
Waaw, jërëjëf Baye Abdou, laajaan nga laaj bu am solo it, muy lu jëm ci li nga xam ne moo tax sëriñ bi samp dëkk bi, muy jàng ak jàngale.
Ndax ni ñu koy waxee, Touba daara la. Kon bi ko sëriñ bi sanc, loolu rek moo tax muy sanc ko, muy jàng ak jàngale. Ndax ni ñu koy waxee saa su ne, dañuy wax ni sëñ bi ñett ñett rek la fi bàyyi woon ni nan ma ko defal, muy jumaa ji, aji Maaka ak ab jàngukaay ci Touba. Bu dee jàngukaay nag ci Touba, la ci jiitu mooy barab bu ñuy jàngee alxuraan. Yooyu it yaakaar naa barab bi jàngukaay yi bari na fi lool lool lool. Waaye dafa am beneen njàng moo xam ni nit ki su ci jaaree dana tax li ñuy jëm wax ci wàllu làkku arab mu gën ko jekku. Te làkku arab jullit bi mënu koo ñàkk jekku, waaye mënu caa ñàkk xam dara, ndax dafa am yoo xam ne dañ koy soxla te ci arab bi dong lañ ko mën a amee. Muy lan? Ni ñuy tuddee jàng alxuraan. Faaw nit ki xereñe ko bu baax a baax a baax, ndax lu tax mu war a xereñe alxuraan ji, war koo jàng, mooy julli mi nga xam ne moom la sunu Boroom subhaanahu wa taala wàccee ci yonante bi, te kuy julli ku ne mënoo ñàkk a jàng alxuraan. Loola it njàngum alxuraan kese kese da ca du doy, waaye li ñuy tuddee njàngum xam-xam moom it daf cay participer bu baax a baax a baax. Ni ñu xamee woon wàllum njàng nag ca bu njëkk mooy li ñu tuddee wàllum majalis, nga xam ni mooy téere yi nga xam ne dañ koy jël di toog ci suuf ñuy jàngale. Ñu dem nag ba jamono indi li ñuy tuddee njàngum école. Njàngum école it ni mu séddale ko ay fànn yu bare bare fii ci Sénégal, mu la ca ëpp doole nag mooy njàngum français ak njàngum arab. Léegi yii mooy yi nga xam ni bu njëkk moo fi amoon. Dañuy ber école arabe fee di fa jàng, ñiy jàng arab di jàng arab kese. Xëy na bu ñu dee jàng français tuuti lañ cay jàng. Ñu ber école français fee, ñiy jàng français di jàng français kese. Ñooñu sax mën naa am ay jamono mën nañ caa bañ a boole lenn lu jëm ci arab. Kon tey mel ni kenn ku ci nekk rek am na loo xam ni manqué nga ko, ndax bu dee arab bi, ni ma ko waxee léegi, jullit mënu ko ñàkk jàng, waaye bu dee français bi it réew mi ñu nekk moo ko laaj. Kon day mel ni dégg ñaar yëpp wala ñaar yëpp benn bu ne nga xam ci dara tamit, ki nga xam ne mooy citoyen bu dëkk ci réew mi war na caa góorgóorlu. Loolu nag la sëriñ bi xam bi ñu demee ba defe naa 2004 mu sos école yi nga xam ni moom la ñu tuddee école Al Khalil yi, ba ca gën a mag nekk fële ca garab ya. Mu ko sosee nag, mu sosin ko, sos ko sosin woo xam ni mën na ni moo ko njëkk def ci dëkk bi, mooy li ñuy tuddee wàllu franco arabe, nga xam ni da ngay xale bi bu fi duggee day boole jàng arabe, jàng français, lépp tolloo. Nga xam ni su fi génnee, ña nga xam ni ñoo doon jàng arabe kese duñ ko raw dara ci arabe, waaye ñi nga xam ne ñoo doon jàng français kese duñ ko raw ci français bi. Kon day mel ni fee école bi am na ci sens boo xam ni ñeneen moromam yi amuñu ko. Loolu nag day mel ni école yii di Al Khalil, muy yooyu nga xam ne moom la sëriñ Cheikh Waalo sos, bokk na ci école yi nga xam ni ñoo ko njëkk a tàmbali. Noonu ko waxee it, muy école boo xam ni noonu mu ko waxee ci wàllu programme bi, diplôme la yoo xam ne yi fiy jógee, muy lijaas yi fi xale bi amee, yu am solo la, ndax moo la ko tàmbali ci certificat ba jëm BFEM ba bac, lu ci nekk rek lu ci xale bi am, lu état bi reconnaître lay doon, mooy lu muy nangu lay doon, nga xam ni élève bi dana ko sañ a présenté fa fu mu toll wala fu mu mën a nekk, fu mu mën a dem. Kon loolu yi lu ama am solo la. Noonu ko waxee it, bi mu tàmbaleeg léegi ñi fi jógee ci ay nit bari nañ lool, maanaam ñi fi amee ay lijaasa, ndax waxuma école bu mag bee di Al Khalil rek, waaye fii Darou Tanzil nga xam ne 2008 lañ ko sosoon, boobaak léegi rek ñi fi génnee ci ay élèves mën nañ ay téeméeri téeméer. Te li ci gën a neex mooy noonu nga ko waxee, su fi élève bi jógee ba am bac day mën a continuer université, suivre lu ko neex. Am na fa ñu fa dem ñoo xam ne dañuy continuer seen jàng arabe, am ñoo xam ni dañuy continuer def seen anglais comme ni nga ko waxee, am ñoo xam sax jamono yi jaar am na ku ci am licence koo xam ni ci wàllu médecine la ko am, wàllu docteur, te ñooñu ñëpp ci école bi lañ jaar ci fii nga xam ne mooy Darou Tanzil, nga xam ni école yi fi nekk, nga xam ne moom it farxu la ci Al Khalil, muy annexe. Noonu mu ko farxu it, buñ ko waxee du Al Khalil kese, am na bu naan am di Moustapha fële ñu naan Soxna Aminata Lo, nga xam ne yooyu yëpp ay école la yoo xam ni dafa bootu ci école Al Khalil yi. Kon muy programme boo xam ni bu jaar ci yoon la, boo xam ne ñu ngi ciy soññi ñëpp, nga xam ne ñi nga xam ne ñoo toll ci njàng ni kenn amu ci lay. Waaw, ndax mën a dem ci barab boo xam ni lépp loo bëgg da nga ko fa am, Mooy français bi nga xam ni moom la ku dëkk ci réew moom la daa dabu nga am ko ca. Arabe bi nga xam ni ku bëgg a xam sa wàllu diine moom nga daa dabu, loolu lépp nga am ko ca. Kon yooyu lu am am solo loo xam ni kenn ku ci nekk war na ci bàyyi xel. Te comme ni nga ko waxee, am na ñu fi jógee jaar ci école bi ba génn réew mi, am seen diplôme, ñi am licence, ñi am master, ba dellusiwaat. Ñoo ñii ñëpp nag kenn taxawalu ci. Mooy ñi ci génnee ñëpp ngi jàngale, ñu ci baree bari saa suñu defee concours ci état bi dañuy jàngale, état bi jël leen ñuy jàngale. Kon mooy wane ni qualité bi nga xam ni école bi am na ko. Kon daal loolu lu tuuti la ci li nga xam ne bëggoon nañ ko cee tënk. Ñu xaar ba xam am dana am leneen lu ñëwam déet.
Xam nga li may laaj da bariwut. Dafa mel ne élèves yi nga xam dañ nekk jàng ci école bi Al Khalil, dama daan gis bu njëkk dañ fi daan bàyyi bu ñu nee ba am certificat dañ fi di dem Mbakke. Waaw, te man ne ma mel ne ma gis ne ñi ma xam man sa mbir mu nekk dama li ma jur, ndax li ma jur man yow yaa ko dal jàng, waaye mës a génn mukk dem Mbakke di jàng. Bi mu dee war a génn rek Ndakaar la am bac, état bi dem di suivre anglais, di dem ba am licence. Ndax kon dana jaar nag nit ki jóge jàng fi ci Alxalil wala nga nekk am ni Moussa wala nekk ba yàgg am ni Moussa wala nga bàyyi ko di dem Mbàkke ko dem, ndax loolu mën na nekk.
Waa kay, jërëjëf. Kon laajaat bu am solo, damay tàmbale fi ma tàmbale woon rek. Mooy école bi lépp ngi fi, lépp ngi fi. Mooy njàng mi nga xam ni moom lañ fi nekk di ko jàng. Ki nga xam ne dafay jël ñaar yëpp, saa su fi génnee, ka doon jàng arab kese du ko yóbbul dara, ka doon jàng français kese du ko yóbbul dara. Moo xam kan jàngee Mbàkkeek ka jàngee Ndakaarook ka jàngee Ziguinchor ñoo ci yem. Mooy fii ci Touba mënees na fee jàngee ba am fi bac te lépp du génn, dara du génn dëkk bi. Noonu ko waxee, sa doom jooju nga wax nga xam ne jaar na fii Daaru Tanzil, jàngee fi, bi mu fi amee certificat, xëy na booba mu jàll Alxalil, xëy na booba la am Alxalil amagut fii, jàngee fa ba amee fa bac, nga xam ni musta dem Mbàkke di jàngi, jógee fi ba dem Dakar ba am licence am ci anglais. Waaw, ak ñeneen ñoo xam ni ñoo ñu mel ni ñoom la. Kon mooy wane ni dëkk bi ak njàng mi ak xalaat bi nga xam ni sëriñ bi am na ko, muy sëñ Cheikh, xalaat bu am solo la. Ndax yaakaar naa yeneen école yu baree bari dem nañ ba roy ko ci, xam ne système bu am am solo la, muy lu jëm ci wàllu franco boobu. Kon li ma fàtte woon mooy fii ci Daaru Tanzil, nga xam ni moom it bi mu ko tàmbalee 2008, depuis 2014 ba léegi ñu fi dafi amee ay certificat. Waaye suñu borom tawféexal ñu jàpp gi nga xam ne jàpp na ko ak sëriñ bi, yéene jim ci am, dem na ba léegi moom it ñi nga xam ne ñoo fi jàngee, kenn duutu fi génn sax di dem Daaru Xudoos, waxuma la Mbàkke, waaye kenn duutu fi génn sax di dem Daaru Xudoos wala ngay dem faneen. Mooy lépp am na fi. Saa su xale bi amee certificat rek mën naa continuer ba BFEM, te ñu ngi jàpp ni su amee BFEM yi mën naa continuer ba bac. Kon lépp fi am. Tawféex jooju it nga xam ni sax léegi du jarati sax di génn di dem Ndakaaru, waaye am nañ fi université boo xam ne ku génn mën nga fa dem, muy université Cheikh Amadou Khadim. Kon lii lépp ñu ngi gën a ñaax xale yi nga xam ne lépp lu ñu soxla ci wàllum njàng mooy am na biir Touba. Kon loolu it ñu ngi ciy soññi xale yu baax a baax ak ñi nga xam ne yéen ñoo yore wàllum njàng mi, ñu gën cee def ak góorgóorlu bu baax a baax. Kon day mel ni lii daal lañ ci doon tënk. Yaakaar naa nag mel na ni li nga may laaj yaa ma ko gën a xam foofu, ndax école be kër gi lépp ci say loxo la sance. Kon daal lii mooy li nga xam ni bëggoon nañ ko cee leeral. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.